Ablaye Ndiaye Ngalgou ak Assane Diouf jàkkaarloo nañ ak enquêteurs yi. Ablaye Ndiaye Ngalgou nag nee na moom lépp lu mu doon wax si Ousmane Sonko, si politique la ko doon teg. Mu ngi jéggalu, mu ngi baalu ak jënd na galaas bu xamal ne ab njuumte la te dootu ko defati. Ablaye Ndiaye Ngalgou nag nee na am na saa lu mu doon wax si Farba Ngom avant muy ànd ak Farba, loolu politique la woon. Mooy bu mu doon wax ni Farba alalam bi fan la ko jëlee, am Farba Ngom amoon na esprit dépassement, baal ko. Instant bi mu ngi baalu, mu ngi jégalu gannaaw bu mu jàkkaarloo ak enquêteurs yi. Ñu ngi ñaan nag enquêteurs yi baal ko moom tamit, comme que baalu na, ñu nekk si weeru koor, ñu xaw koo yolomal tuuti, ñu baal ko. Assane Diouf nag nee na moom tuddul tur kenn. Kon jàppaleen ni gars yi di jaay fit, seen gannaaw écran la ñuy nekk ak seen gannaaw clavier, mais bés bu ñu xasee ba jàkkaarloo ak enquêteurs yi, dañuy jënd glace. Gars yi ne ko li ngay wax si premier ministre nga visé. Moom nee na moom tuddul tur kenn. Saaga yeeg wax ju ñaaw gi. Léegi nag ñu ñaan Yàlla enquêteurs yi bàyyi leen, nekk si weeru koor, nañ leen bàyyi ñu yolomal leen. Gars yi, jox leen ma monsieur le ministre Serigne Gueye Diop ay kër. Daaw si heure bii weeru koor, ñun ñëpp xam nañ dund gi dafa seeroon, surtout maanaam suukar si. Daaw si heure bii saako suukar mu ngi doon jël 35 000 ba 37 000. Mais ñun ñëpp tàmm na ni weeru koor bu xasaana jub si, da ngay gis ñu yokk dund gi. Mais ñun ñëpp ñu ngi gis ba léegi saako suukar 28 000 ba léegi loolu lay jar. Bokkut ak daaw bi kulunaa yi nekkee fii, saako suukar mu ngi doon jar 35 000 ba 37 000. Kenn du Serigne Gueye Diop, ministre des commerces.